Kenn ku nekk rek am na lu la sa borom sant ci moom loo xam ne bu dul jëmmi koo waxee ndigalu Yàlla nga war a topp ci ñoom, bay rafetal jëm ci ñoom te bañ a ñaawal jëm ci ñoom. Soo ko defee da nga am lu baax, ku ko am nga am ko, ku ko amul nga am ko, ndax sa borom bi la digal rafetal te nga def ko, moom moo lay fay. Boo génnee ñooñu itam am nga ay dëkkandoo yoo xam ne yéen a dëkk. Am na loo xam ne tey bala gaaroon balay say mbokk ak si ñoom ñoo gën a jege, amaana lañ koy man sa mbokk yi nekk ci sori duñ ko man. Ñoom it nga rafetal sa diggante ak ñoom. Ba ci ñi nga xam ne da ngeen a bokk dëkk bi ak mbokk la, ñi nga bokkal réew mi sax am mbokk la, ndax boo jëlee réew ak réew rek nga daal ne kat kii sama mbokk ndax ñoo bokk réew. Boo jëlee dëkk ak dëkk ne kii sama mbokk la ñoo bokk dëkk, ba ci kii sama mbokk la ñoo dëkkandoo, kii sama mbokk la ñoo bokk kër. Kon ñooñu ñëpp rek da ngay gis ne ay mbokk lañ. Ànd ak nag li ko tiimaat ci kaw muy mbokkoo gi nga xam ne pas-pas la, aqida la, muy ànd ngeen ànd gëm Yàlla. Suñ borom daal di leen wax ne loolu mooy ak mbokkoo te na ngeen ciy dimbalante. Dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla nag mooy lépp loo xam ne jàpp nga ne lu baax la, muy loo mën a laabiré doomu aadama nga laabiré ko ci. Lépp loo xam ne ab safaan la boo xam ne da nga ko bëgg di dawal sa bopp nga di ko dawal. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ci nax ju ne ñi nga xam ne dañoo maaseeg say waajur da nga leen def ne ay waajur ci yërmande ak wegeel. Ñi nga xam ne dañoo maaseeg say rak nga jàppale ne sa rakki bopp ya nga bàyyi ci sa kër. Ñi nga xam ne dañoo maaseeg yow nag nee na nga def leen ne sa jëmmi bopp, te mooy li nga bëgg ci sa bopp lépp nga bëggal leen ko, li ngay moytandiku ci sa bopp lépp itam nga moytandikul leen ko. Ñi nga xam ne ñooy nuru jàmbur moom, boo xam ne naan kee jàmbur la ci ni ma ko waxe woon, kooku jàmbur gi sax lu ñuy wax la, waaye boo ko xoolee ci dëgg-dëgg rek am na lu leen boole loo xam ne mel na ne ci wet moom it mënu koo ñàkk, mënu laa ñàkk. Mën ngaa romb nit rek ci mbedd koo xamul, mu ne buñ la laajee ne kee moom wax dëgg séquñ dara xamuma ko, waaye amaana buñ la waxoon lay liggéeyam la muy liggéeyee loolee bu ko bàyyee liggéey bu yàggee léegi nga tàmm la nangam daa manqué, te fekk nangam jooju moom moo koy defar wala moo koy liggéey. Kon kooku am na lu ko boole ak yow, am na wet gum la féete te yëgoo, am na loo xam ne moom moo ko taxawee te loolu mooy raam ba egsi ci yow nga jariñoo ko. Kon koo gis rek jàppal ne suñu borom bind ko ci neen te am na lu tax mu andi ko fi. Lu bari ci nit ñi ñu ngi lay jariñee ci wet goo xam ne yëgoo na ñoom ñoo la cay jariñ. Kon am na lu leen boole. Kon bëggal ñëpp, yërëmal ñëpp, fonkal ñëpp. Bu dee nit ki itam akum njabootam gi nga xam ne Yàlla ko booleeg moom, mu taxaw taxawaayu waajur ñoom, taxawaay bu bët.